Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa maulana Muhammadin wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki jullit yi teewlu ak di ñuy seetaan, ñu ngi leen di dégtale sunu kàddu gannaaw bañ leen ziyaara ci weeru tedd yi ak 10 fan yu tedd yi mujj ci koor gi ak laylatul xadr gi ñu génn. Di baalu xaq ñëpp, di leen baal xaq, tey ñaan Yàlla nangu lépp loo xamante ne si ñaanees na ko ko ak lépp loo xam ne jaamoos na ko ko te ful ko. Gannaaw loolu nag, ñoo ngi leen di dégtal sunu kàddu bàyyi ko fii ci Guédé, ci almiswalatu shamsiya wala cadran solaire bi nga xamante ne si mooy bu sëñ Mbàkke Buso bi nga xam ne ci la ñuy natte heure yi, muy xam-xam boo xam ne lu mat 115 at nangam ci ren mat na ko, nga xam ne moom ak dëkk bi ñu nekk foofu di Guédé. Ndax 1902 ci xarnu bee ñu génn, maanaam siècle bee ñu génn rek, moom sëñ Mbàkke Buso wax na ci benn téere, téere bu ñuy wax kayfiyatu istidlalil qibla li ahli al qutri Sénégal yi, ne nekk na ca Daarul Manaan ci at mooma ma wax booba mooy fi ñuy wax Mbusoo bi wala Lazar. Nee na ma samp bant yi ñuy wax almiswalatu shamsi wala cadran solaire. Nee na di ko xool, nee na di comme ni ma ko daan toppee ci 33 at yi rek ngir xam isdilaaf bi, waxtu julli yeeg waxtu dog yeeg waxtu xët yëpp ca la jóge, comme niñ ko xamee. Wax na ne booba seetlu naa ne saa suñ demee ba àgg ci bis bii, nee na su boobaa lépp lu nekk fii ci dëkk buy tedd bii di Touba almahrusa, bu fekkee lu jub la te taxaw te amut ak ron, maanaam melut na am mbaar, amut dara loo xamante ni si dana ko am ci ker buñ demee ba zawal jot. Loolu nag mooy bëgg a xew nii. Moo tax ñi ko daan jàng nazariyan ak di ko wax, tey ñi ñaan Yàlla mooy ñu wane ko tatbiqiyan, ngir wane liggéeyu sëñ Mbàkke Buso ak solo soo xam ne am na ko ak diqa, maanaam xereñe goo xamante ne si moom sëñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu am na ko ci ay waxam. Nga xam ne lam ñu waxoon lépp amul dara loo xam ne gis nañ ko mu dañ ca, gisuñ ca dara loo xamante ne si nouvelle technologie bii ñu nekk ak di ko jëfandikoo dikk na daal di ko cay dindi. Kon loolu di lu am solo lool, loo xamante ne si lu mat a bàyyi xel la te mat a xam lool. Kon lu am solo la lool te mat a bàyyi xel lool. Loolu nag ba mu ko waxee ci téere boobee, loola weesar la, maanaam du ay way, waaye daf ko defaat ci aw bayit yi teg ci dane: tusaamitu tuuba shamsu fi ithri yuliyihin wa fi ziyi ibrilin fa jarribuhu tajriba, wa fi ziyi abrilin wa fi ziyi afrilin fa jarribuhu tajriba. Nag mooñ ci ñor loolu mooy rek dafay lii dafay xew ñaari yoon ci at mi fii ci Sénégal, fii ci Touba. Tey jii soorolu Touba bi li muy gudd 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 gudd, bu ci kanamee tuuti zawal dal di jot, mooy midi zéro ci temps localu Sénégal. Midi zéro ci temps localu Sénégal bu jotee, maanaam tolloog 1h00 di jot ci temps bi nga xam ne moom la ñu si ko temps universel bi. Su boobaa boo taxawoon ci ron jumaay Touba ànd ak li muy gudd gudd gudd, du am takk ndeer. Du am takk ndeer nag bu ñu ko waxee, waxuñ jëmmi ron gi ci boppam, waaye nam daan def nga xamante ne si léeg-léeg takk ndeer bi da koy féete wàlluk chamal muy nord bi, wala mu féete wàlluk janub bi di sud bi, loolu du am tey jii. Sëñ Mbàkke Buso sax nee na ëpp na benn fan ndax jant ni mi doxi gaawut, waaye nag tey jii mooy dëgg-dëgg bi. Démb asker des na fi tuuti, waaye tey jii bu ñu demee ba zawal di jot, dara ci ker du fi des. Loolu nag li tax mu yéeme mooy dafay liggéey boo xamante ni si sëñ Mbàkke Buso daf ko créer ci astronomie. Am na loo xam dafa fekk kilifa yi lislaam yu njëkk yi daan ko wax. Ci misaal, am na yeneen yoo xamante ne si wax na ko ne Màkkatal Mukarrama, kaaba gi dana ko tiim waxtu, jant bi dana tiim kaaba gi waxtu sàngam, bu ko tiimee nii lañ ca mën a xamee penku ak yu demee noonu. Loolu lépp wax na ca. Loolu borom xam-xam yi ñoo ko ci jiitu woon. Loolu kiimaan gi mu ci def rek mooy ni mu fexee ba xamee ko Sénégal, te booba météo bu Arabie Saoudite mënoo xamante ak ñoom, amoo internet di xool Arabie Saoudite ci wan waxtu lañ toll ba ngay mën a xam ne kaaba ga ci waxtu wii moom la ko jant bi tiim. Amoo internet ak yi ci aju yëpp yi ñu ko mën a xamee tey. Li ci yéeme rek mooy ni mu fexee woon ba ne Borom xam-xam yi nee nañ woon bu ko kaaba gi tiimee mënees na caa xamee penku, daal di wax ci Sénégal ne waaye waxtu wii la ko tiim. Loolu rek moo ci kiimaan ga. Loolu nag am na bis ñi di ko waxtaanee sax, benn sunu mbokk daal ne dafa gis benn sëriñ boo xam ne Saar la sant, ne day yëngu ci fànn gi, xamuñ ko, xamuñ aw turam. Nee na mu ne loolu sëñ Mbàkke Buso waxu ko, maanaam fi la ko fekk. Loolu nag ku ne xam na ne fiq sax borom xam-xam yi, même ñi taalif téere yu mujj yi, li ñu wax fi lañ ko fekkoon. Loolu mooy taalif, da ngay fekk Xalil wax fale, Dir wax fale, bu doon ci fiq misaal, Xattaab wax fale, sax nun wax fale ak yu demee noonu. Fu ne nga coq fa daal di dikk ne diw nee na, diw nee na, def ko ci benn téere ngir ki jugoon di gëstu ji. Su boobaa loolu boo ko defee ba pare, waxi jàmbur nga indi, waaye teewut yaa ko taalif. Kon loolu la ñu doon wax sëñ Mbàkke Buso moo ko taalif. Loola moom moo jëm ci Màkka, borom xam-xame lislaam yi jiitu nañ ko ca. Li nga xam ne nag amul benn borom xam-xam bu ko ci jiitu te lu neex a xam lay doon mooy lii, te lii moo gën a yéeme loolu màkkale, ndax lii mësuñoo dégg ci Sénégal ci benn dëkk ñi ne précisé nañ fa wax ne jant bi bis bii dana tiim dëkk sàngam bii. Kon lii moo ko njëkk a def ci Sénégal, def ko ci ay bayit ni ma ko waxee léegi: tusaamitu tuuba shamsu fii ziyi fii illi yulihin wa fi ziyi abrilin fa jarribuhu tajriba. Li ci yéeme mooy ba mu ko waxee, ñun mënoon nañoo toog doon ay sataati sataatam dikk ba jamono gis loolu moo waxoon, jamono di ko weddi ak yu demee noonu, waaye amul dara lu ci jamono weddi, comme ni ma ko waxee léegi, ci xam-xam ak ci ay gëstu yoo xam ne nit a ko def wala mu nit a ko def, waaye du ci xelum boppam rek, xaj na sax da koo jaarale ci ay nouvelle technologie ak yu demee noonu. Loo ci gis rek la sëñ Mbàkke Buso waxoon day doon loo xamante ne si lu wér a wér la, dara la du ko dindi. Mooy ker soo su ngeen di gis muy des tuuti ci kanam tuuti, bu ñu demee ba nga xamante ni si zawal jot na, mooy waxtu wi nga xam ne tisbaar dugg na, dara duutu fi des ci ker. Li tax mu defar lii nag moom sëñ Mbàkke Buso, ñu naan ko almiswalatu shamsiya. Miswala shamsiya lu yàgg ak moom la, ndax boo seetee tubaab yi, espion yi ñu fi daan yónni sax ñiy def ay gëstu ci ñi topp sëñ tubaab, ku ne seex bu ne ñu dem fa wax la muy yëngu. Boo seetee Paul Marty bi mu dikkee Al Azhar, foofu sëñ Mbàkke Buso nekkoon, wax na ne ki ñuy wax Mbàkke Buso moom nee na ñoo ngi ko fekk muy defar la ñuy wax ab cadran solaire boo xam ne dafa bëgg mu doon mobile, ñi di ko yëkkatee ko yóbbu. Ok mbokk yi, ñoo ngi jéglu bu baax ci dog-dog yooyu nga xam ne amoon na. Tàngooru metti wi rek moo waral ñaare téléphone yi sax duñ ko mën a dékkooti, waaye ñoo ngi tolloon rek ci ne tubaab yi nga xamante ne si ñoo fi nekkoon te yàgg fi sax, niñ mujjoon def mooy bind ne sëñ ba rapport yi ne sëñ Mbàkke Buso mi ngi def benn cadran solaire. Ne am na benn cadran solaire boo xamante ne si mi ngi koy liggéey, ne moom ci boppam mooy defar ay heures yi boppam, wax ci yu demee noonu ba mu àgg. Loolu lépp kon li ma doon wax rek, lii moom moo ko créé boppam moom sëñ Mbàkke Buso. Ana lu ñu xamee ne moo ko créé? Mooy Touba moo fi njëkk doon ab astronomie, moom ci boppam moom ak Touba. Kon loolu def naa ne sëñ boobu doon wax naan lii sëñ Mbàkke Buso waxu ko, xaaj na lii bu ko déggee dana xam ne créé gi lim ci créé sax moo gën a yéeme. Kon loolu di xam-xam boo xamante ne si bu leer la liñ ciy dégg rek. Waaye balaa boobaa it war nañoo leeral ne almiswalatu shamsiya ana lan lay jariñ. Lii mooy xamal waa Sénégal ban waxtu moo jot dëgg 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 dëgg. Ñi jéem a àggat ba xam ca gën koo jege, xaj na naaj bi duñu sonalaat tey. Bismillah. Waaw, ker gaa ngi bëgg a jeex daanaka, li ci des ñoo ngi ñaan suñu borom suturaal ñu ba du fi fayaat. Téléphone yi dañoo ragal naaj bu tàng. Waaye li am solo mooy boo gisee ville yi ci Sénégal yëpp problème yi ñu am, dara waralu ko lu ba Risaala waxee ne ida zalati shamsu an kabidi samaai, ba wax ne xataa yasira rubu kulli cheyin zillu kulli cheyin misla aw yu demee noonu kama xaal. Maanaam loolu zawal googu moo nekk nii. Zawal boo ko déggee mooy lu ñu xaaj 24 mooy bis bi ñu xaaj ko 12 heures de temps, mooy digg bi. Julli tisbaar mi ngi war a amee ci buñ demee ba nga xamante ne si digg jant bi, digg buñ demee ba nga xamante ne si digg jant bi àgg na ci digg bopp yi, loolu rek la. Soo cay àgg nag fi ne nii fii ci Sénégal, boo gisee ñiy julli 2 heures rek ak di fixé waxtu yi, te waxtu yi nanguwut a àndu bu dee bëccëg gi te war di àndu bu dee sedd bee, guddi gi dafay gudd lool bëccëg gi, wala bëccëg gi dafay guddi gi gudd, bëccëg gi daal di gàtt. Bu dee tàngoor loolu mooy safaan bi. Ànd ak loolu lépp da nga gis ñu fixé seen waxtu.
Li tax waxtu yi nga xam ne moo jógee Touba, jàkkay murid yeeg ak jàkka yu bari bari yi di ko yor it, li ko waral mooy ci kii la ñuy sukkandikoo. Kii nag buñ ciy sukkandiku Sénégal booba dañ daan sukkandikoo ci temps li ñuy wax xattu Greenwich, mooy temps bi nga xamante ne si boobu bokkut ak ñun heure. Fi ne rawee nañu, ñun dañoo am temps local comme ni ko réew yëpp amee. Dama koy misaal lu bëree bëri ne boo demee penku fi ne Chine, xale ba fa mujj a judd duggagut école sax, bu doon seetaan BBC, ñu ne ko kat temps ci universel midi zéro jot na, moom dana xam ne du midi am. Ana lu koy xamal? Mooy midi li mu firi mooy digg bëccëg, te fekk moom guddi mën na faa jege wala bu fa jotut. Mooy ña féete penku ba, Corée ak Chine, Japon, Singapour wala yu demee noonu. Waaye niki noonu it boo demoon ba Amérique tey jii it nga xale ba mujj juddu duggagut école sax, boo ne ko temps universel bi midi jot na ci moom, dana xam ne loolu du midi am. Ana lu ko koy xamal? Mooy da ngay gis bu dee ci état ya mujj la sax, suba mën na fay jot ba tey, du fa naajagoon te digg bëccëg jotagut. Ñun réewi Afrique yu néewee doole yi nag, bi nga xam ne dañoo jege xattu Greenwich te du suñu heure, ñu ne léegi nañ renoncé suñuy heure daal di sukkandiku ci boobu te du moom. Loolu nag bu ko addina nangoo, diina nangu ko, te addina sax nangu ko, ndax temps local Sénégal bii nga xam ne sëñ Mbàkke Buso andi na ko fi, fi ne suñ ko doon adopté tey jii, nit ki ni muy amee doomam ak ni ngay xëyee bi seen nga bëgg koo sang, bëgg koo yóbbu mu jàngi, léeg-léeg bu fekkee waxtu yi dafa yàgg, dafa gàtt suba gi, bala nga àgg ay embouteillage yu kenn xamut tax mu tardé, ndax oto yi balaa àgg ak yu demee noonu. Loolu da nga gis ne day wàññi ko bu baax a baax, daanaka bëccëg gi guddi gi seenu sore duutu demee noonu. Kon loolu ci wàllu addina gi gis nga ne mu ci amee solo, te ku ne xam ne ne heure ak teel a àgg fa ngay liggéey borom bureau yooyu, loolu li muy indi ci wàllu koom-koom. Waaw, wet googu moom xañ na sax moom, waaye nag wetu diine moom da cee mënta ñàkk. Moo tax sëñ Mbàkke Buso wax ci benn téereem daal ne fii ne boo demee nee na faraahina yi sax nee na ahramatul jiisa, nee na moom lañ defoon seen bant boo xamante ne si saa su agsee ci la ñu xamee ne digg jot na. Wax yu naan muy waa Grèce, wax waa Britannique muy Angleterre, ba tudd ci Big Bang. Big Bang xañ na tëggin wi moo tudd noonu rek, mooy burjul malikatu Elisabeth Athaniya, mooy tuur boobu nga xam ne Elisabeth II lañ ko tuddee. Léegi bu njëkk booba diglu BBC am na tëgg mu mi def, moom mooy mu ànd ak lii nii. Léegi nag ñun bañ néewee doole nag te xatu Greenwich si jege ñu, ñu daal di renoncé suñ temps local te réew yëpp am ko. Waaw, daane léegi nañ jàpp bale. Loolu nag andil ñu lu bari ci suñu waxtu julli. Waaw kay, andil ñu ay jafe-jafe yu bari bari ci suñu waxtu ay julli. Kon loolu sëñ Mbàkke Buso bokk na ci li mu doon xeex ngir génne temps local Sénégal. Kon ker gi gis nga ne mi ngi gën di wàññi ko bu baax a baax a baax, ndax bis yi bu fekkente ne du bis yi, bu dul bis yi, bis yi jant bi bu jógee penku it léeg-léeg wet gële lay nekk, nga xam ne takkandeer bi day dikke fii. Su tolloo fii rek ci rëdd bii ngeen di gis mooy tolloog midi zéro ci temps local Sénégal, fekk 1 heure di jot daal. Su fekkee jant bi dafa dikkee wet gi it jógee penku, waaye wet gi féete si mi la féete, takkandeer bi su boobaa ne la lay demee. Nga xam ne su boobaa bu agsee ci kii ñi xam ne léegi midi zéro jot na ci temps local Sénégal. Toujours xattu Greenwich si daf koy rawee 1 heure de temps. Tey jii nag la sëñ Mbàkke Buso waxoon ne loolu nag bis bii kii nodd sax fii ci Guédé du am lu mu réglé. Gis ngeen kër gi daanaka dara desatu ci, dañuy toll diggante boo xam ne su ma leen ko nee fépp kër du fi am. Fi ne boo nekkoon Dakar rek, xaj na réewum Sénégal, jumaay Tuubaa jee boo fa newoon sax li muy sooral bi di gudd gudd tey du am takk ndeer, nga xam ne noddukat bi tey amul nara du mën a def lu du sukkandiku ci waxtu démbam. Ndax léegi fi ne jeex na takk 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 takk, fi ne waxtu wi jeex na takk. Lii nag ba ko sëñ Mbàkke Buso di wax 1902 ba fii may waxee yow te dara du ko dindi, loolu mooy kiimaan goo xamante ne si ak diqaam goo xam ne war nañ di ko wane toujours, ndax lu ama am solo lay doon. Yaakaar naa ne loo xam ne ñëpp xam ne li ñuy wax naan kayiti doog yeeg waxtu yi lañ war a dog, waxtu yi lañ war a xëdd, waxtu yi la jant bi di soog, te yooyu ba mu koy wax ay météo amagu fi, te teewut bi ay météo di kii du ko dindi, waxtu yi la jant bi di fenk, yooyu yëpp. Kon sëñ Mbàkke Buso tëddut fee ba mu neex ko rek mu daal di jug daal ne nii nii lay demee, déedéet, comme niñ ko xamee, waaye da koo topp ci lu mat 33 at, te 33 at ci ilmul falak ni nga xamee mooy al isdilaaf, mooy fukki bis ak benn yi nga xamante ne si weer yi tubaab yi ëppee na ko weer yi jullit ñi. Waaw, ci 33 at boo ko ci toppee, loolu mooy waral koor. Ci misaal, weeri lislaam yi ci boppam ak xew-xewi lislaam yi, saison yi am yépp daf cay dugg. Ci misaal, ñi mujj juddu 90 di fàttali ko màggal Tuubaa ya daan doon nawet, ñoom biñ demee bay xamee jàpp nañ ne loolu mënta nekk, màggal Tuubaa di nekk ci nawet. Léegi 90 ñoo ngi ci 2022, gis nga ne 33 at yi fii muy bëgg a jege, moo tax màggal Tuubaa gisaan nga ko ci nawet bi. Loolu li muy jëriñ mooy sëñ Mbàkke Buso lépp lu mu li kayitu julli yi nga xam ne bis bu Yàlla sàkk dana taxaw xam jant bi ban waxtu la fenk ak ban waxtu lay so, bind ko. Bis ba bu ko ratee mu daal di bàyyi ba déwén sa mu xoolaat ko, rattrapé waat ko. Li tax mu def ko 33 at, day tax xew-xewi lislaam yi ak bis yi yëpp ci waxtu yi nga xam ne mooy al ashhurul xamariya dafay traversé jaar ci biir weer yi nga xam ne mooy weer yi ñu xam, maanaam weer yi ñuy weer yi jullit ñi, weer yi ñuy séentu naan weer yu feeñ na, balaa mën a jaar ci weer yi nga xam ne mooy weer yi tubaab yi ci saison yi mu am yépp, loolu 33 ans lay doon. Loolu moo waral loolu. Kon fii nii fii may wax ak yéen, Gis nga ker gi dara desu fi, fi ne bant bi mi ngi tiim. Waaw kay, bant baa ngi tiim, jant baa ngi tiim bant bi, waaye amul, jant baa ngi ko tiim waaye amul dara loo xamante ne si des na fi. Waaw kay, léegi sëñ waa daba na jot na ñaata ci sa kii laay wax heure Greenwich. Greenwich, sëñ Ngañ, sëñ Ousmane, Greenwich ba na jot? Waaw, 1h00 mu ngoog. Kon sëñ Ngañ mi nga xam ne mooy noddukat bi nee na 1h00. Sëñ Bakk bu sëy nee na temps local du Sénégal 1h00. Kon waxtu yii lii mooy suñu temps local. Waaw kay, bu dee jamono ji. Waaw kay mbokk yi, déglu bu baax rek, tàngooru metti rek moo tax téléphone yi duutul mën a di dem, waaye xëy na li ñu doon wax defe naa ne lu bare bari dana ci leer, ndax dafa mel ne fi minute fii ñaari. Waaw, mu ngo kon léegi rëcc na tuuti. Waaw kay, kon ker gi rëcc na léegi ba jëm penku tuuti. Waaw, kon léegi gis nga ne fii ñu nekkoon nii ker gi demoon na ba jeex fi rek. Léegi nag jant bi rëcc na tuuti jëm sowu, moo waral ngay gisaat ker gi jëm na le. Kon loolu fii li loolu moo doonoon zawal, waaye bi mu jeex takk loolu mooy temps local Sénégal, midi zéro jot na ci temps bi nga xamante ne si mooy temps universel bi it 1h00 jot na ci. Loolu ci la ñuy xamee ne kon temps local Sénégal, ci nga xamee ne temps local Sénégal sunu midi temps universel 11 heures la fii. Fi ne midi mi ngi doog jot Sénégal. Su boobaa nag fi ne noddukat bi def na nga xam ne léegi bu amee 30 minutes nag mu ne allahu akbar. Fi da ngay gis ko naan murid yi wala Touba dañuy teel a julli. Su boobaa nii nañ ko doon jàngee ci téere fiq yi, midi bi ñuy wax ci téere fiq yi bokkut ak midi bi nga xam ne mooy temps universel bi nga xamante ne si mooy moom la mag ñu njëkk ñi daan wax London, jublu ci Londres. Li ko waraloon rek mooy mi BBC Arabic bu daan làkk arab ak journal yi bu ko daan joxe moo ko daan waxee noonu. Kon loolu lañ ne woon tey nañ ko leeral rek. Kon loolu lañ ne woon nañ ko leeral tey, di jégalu bu baax a baax a baax, ndax mel na ne mi ngi doon dagg, waaye jàpp nañ ne am nañ lu ci leer tuuti xaj na incha allahu taala. Loolu nag li mu firndeel rek mooy Sëñ Mbàkke Buso ni ma ko junjee ci biir wax ji rek, toogut ba yàgg rek mu dal di jug liggéey lii, da cee sonn def ci temps bu ko jar bu ko mat sëkk sëkk, moo xamante ne si kenn du ko sikki sàkk. Loolu moo tax ay waxtu julleem ñi ciy sukkandiku ñaare di sukkandiku ci yu demee noonu nga xamante ne si liggéeyoon na ko. Kon daal loolu la ñëw nañ ko bokk ak mbooloo mi tey incha allahu taala. Li mu wax nag bu subaa dana valable ba tey, waaye teewut nag ni mu amee tey nag du ne amee benn bis. Ni mu amee tey mënu koo amee benn bis, ndax tey boo seetee niñ ko gisee bi jant bi tollee na le, waaw, bi jant bi jógee na léegi da ngay gis ne kër gi fii jeex na takk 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 bi ko jant bi tiimee, bi mu demee tiim ko, waaye bi mu rëccee jëm nii tuuti rek gis nga kër gaa nga tàmbaliwaat nii. Te bu dul saison yi nekk jant bi du tiim kii.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf,